Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Comme li ñu waxoon rek ci li'tikaaf bi ci bind bi weesu, li'tikaaf mooy jaamu Yàlla gu ñuy defee ci koor lay àndal, ci ñu koy defee ci jàkka. Li'tikaaf waxoon nañ leen ne li ci gën a néew mooy bis ak guddi ak bëccëg. Ku ne xam ne ne guddi ak bëccëg mënu ca ñàkk, ndax li'tikaaf koor lay àndal, ca koor buñ la ko waxee guddi ak bëccëg mënu ca ñàkk, ndax yéen ji guddi gi rek lay mën a fasoo. Kenn du xëy, amul koor gu ñuy def la siyaama li ma la ñuy bayti sawm boo xamante ni fanaana woo yéen ji, moo tax guddi ak bëccëg mënu ca ñàkk. Li ci gën a néew it guddi ak bëccëg la. Li ci gën a bari nee nañ leen li ci gën mooy 10 fan. Di ko def lu ëpp 10 fan sax boroom xam-xam yu bari bëgguñ ko, ndax yonente bi mësuta i'tikaaf lu ëpp 10 fan. Te wax nañ leen ne daana faral di i'tikaaf ci mujj koor gi, 10 fan yu mujj yi, ni ko noonu ba tey soxnaam yëpp bàyyiwuñ ko. Li'tikaaf bu fekkee comme liñ leen waxoon rek, kuy julli aju ku war a jul ajjuma war nga dee ko jullee ci jumaa ji, dee ko defee ci jumaa ji ñu jullee ajjuma, ca nga di ko defee foo xamante ni ajjuma ji dana baax. Waxuñ nag yenn béréb yi kaw soroor bi, lu mel ni liñ tudde baytul xanaadil ak yenn béréb yi nga xam ne kenn du fa julli ajjuma, yooyu kenn du fa li'tikaafee, ndax da nga koy defee foo xamante ni boo fa jullee ajjuma, julli ajjuma gi baax. Bu dee nag da ngaa ne ci da ngay koo xamante ni doo julli ji ajjuma, kooku mën nga ko ci misaal, masalan ku am ngànt koo xamante ni bu génnutoon du julli ji ajjuma, wala ku nekk foo xamante ni ajjuma sax ajjuma mu fa far dëkku àll la boo xam ne juma jàkka rek fa am, na ko defee ci jàkka jam nekk rek. Waaye nag jàkka yi comme li ñuy faral di wax rek, bu mu doon jàkka joo xamante ni dafa yem ci yow, jàkka joo xam ne da ngaa tabax sa néeg bu baax ba noppi sësale ko ci rek as jàkka su ndaw nga xam ne bala faa te dugg jaar sa biir néeg bi, wala jàkka joo xam ne si biir kër gi nga xam ne keneen amu fa accès, kenn mënu faa dugg, xanaa loolu rek yow ak ki sës ci yow rek, loolu jàkka jooju taxut di wax. Dañoo bëgg muy doon jàkka joo xam ne nag na doon foo xam ne keneen war naa mën a jógee faneen ci mbedd ma wala faneen ñëw dugg fa génnaat. Kuy li'tikaaf na mooy tandiku na xam ne liy yàq kooram day yàq li'tikaaf lu mën a doon, waaye nag dana wuute. Bu dee ay régal ak yu mel noonu la, danañ leen wax atte bi niñ koy defee léegi, ne da ngay jokkale rek bu fekkee ngantal dañ na. Waaye nag boo tayee def xeet yi yàq koor, loo ci tey def ko da nga xam ne yàq na sa li'tikaaf. Te lii yàq koor xam ngeen ko, loo ci tey def ko rek day yàq sa li'tikaaf. Borom xam-xam yi dañ ci booleen mandi, ku ci li'tikaaf dem ba ci guddi gi nga mandi naan kat dog naa wala yu mel noonu, mande moo araam. Su boobaa na nga xamante ni sa li'tikaaf gi yàqu na. Loolu nag buñ ko waxee nga def ko ci bëccëg bi waxi na ko, ndax guddi gi dañuy bañ rek nga ne comme wóoruma, déedéet. Waaye fa jamono li'tikaaf yooyu saa soo ci mandee guddi gi ci mandi moo xamante ni naan ci wala yaas billahi taala liy mandal, da nga xamante ni loolu da koy yàq. Danañ leen wax nag ne nga yi nga xam ne day ñëw ci nit ki di ko gaar muy ngànt, lu mel ne reegal, lu mel ne nangam ak lu mel ne nangam, ak lu nifaas day wasin, lu mel ne yi gaar nit ki rek. Daañ leen wax ne bu ñëwee da ngay da nga koy taxawal, waaye nag boo noppee jokk ko ci li nga xamante ne moo weesu woon incha allahu taala. Xeeti bakkaar yu mag yi nag ku ko def ci biir lintikaaf wala yaasu billahi taala, borom xam-xam yi dañ cee wute. Bakkaar yu mag yi nga xam ne du yàq koor, donte nag baaxut ci koor waaye du ko yàq, lu mel ne sàcc, lu mel ne xas nit, lu mel ne jëw ak yu bon yooyu. Ndax borom xam-xam yi dañ ne moom mandi ñooyam rek, boo ko defee day yàq sa lintikaaf gi wala déet. Loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute ndax bakkaar yu mag yi. Waaye ala kulli xaal ñu xam ne lintikaaf safaanoon ak def bakkaar bu ndaw sax, waxuma la ak bakkaar bu mag. Kon nit ñi nañu moytandiku bakkaar yu ndaw yi, waxuma la ak nag bakkaar yu mag yi. Waxoon nañ leen léegi ne liy yàq koor da ko yàq, kon kenn du tey di sëy ak soxnaam, boo ko defee sa kii bi day yàqu ak yi ni mel yëpp, di foonanteeg di foog xeeti caaxaan yëpp dañ koy def. Loolu nañ koy bàyyi xel. Koo xamante ni da ngay li'tikaaf, dañoo bëgg soxla yi nga mënta ñàkk yëpp nga di ko dugal ci biir jàkka ja. Dañuy bañ ndax moo gën ngay jekki-jekki di ko dagg di génn dem di wuti loolu wala yu mel noonu. De li nga soxla mënoo ko ñàkk, de ko defee ci biir jàkka ja. Wax nañ leen nit ne liñ bëgg nga di ko jëfandikoo ci jàkka ja mooy jàng, jaamu Yàlla, jàng alxuraan masalan, tudd Yàlla ak yu mel noonu rek. Loolu rek lañ bëgg nga di ko def, waaye bëgguñ sax sa kër gu jege jàkka ja nga génn di fa dem naan da nga fay lekk ji wala déedéet. Sa kër gu jege jàkka ji nag buñ ko waxee, kër gu ko sori waxi na ko, li ngay def lépp rek defe ko ci jàkka ji. Génn jàkka ji daal bu mënti ñàkk, xanaa soxla si doomu aadama rek nga xool fa gën a jege it, fa nga xam ne waajukaay yi am na fa, nga dem fa di ko def. Xeeti façon yëpp nag dee ko moytandiku, mooy lépp loo xam ne bokkut ak loolu rek dee ko moytandiku, mooy mbir yi ci yëpp rek.
Lu dul jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, ay jàng Alxuraan ak yu mel noonu, dee ko moytandiku yépp rek, kenn du ko def. Lu mel ne nga jékki-jékki naan da ngay génn, damay seeti ko feebar, damay defi nangam, damay defi nangam, loolu lépp rek jëru ko. Lenn borom xam ne dañuy wax sax na janaasa sax bu fekkee dafa jege, lu mu jege-jege it sës ci jàkka ji sax, borom xam yu bare bare dañ ne rek bàyyil noonu rek, nekkal ci li nga nekkoon. Xam naa day mel ne lixtikaaf daal dañuy bañ ngay soxla wala lu nekk ci biir, lu li ngay def rek ci biir. Moo tax sax dañ lay wax ne di yéeg dem noddukat ba di noddit, borom xam-xam yu bare bare dañ koy bañ ak yu mel noonu. Ba ci sax ñenn ñi dañ naan la sax imaama gi bu mënta ñàkk rek, waaye bu mënee ñàkk jëru ko nga nekk imaam, donte nag loolu dafa safaanoo ak liñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta ñàkk a def lixtikaaf ci moo daan nekk imaam. Moo tax borom xam yi ne loolu imaam moom baax na. Dañuy wax ne sax nit ku def lixtikaaf bu fekkee Yàlla dogal na mu def luñ ko war a attee, ñi ngi sàkku ci imaam ji wala ki koy attee, xaadi bi masalan, na ko jéggal ba lixtikaaf gi jeex, waaye jërul mu koy forcer ci diggante boobu ñu dem di ko jëli, ndax nag loolu dañ koy. Waaye nag xanaa rek koo xamante ni moom mi dugg ci lixtikaaf gi ko duggoon ngir daw àtte bi, su boobaa moom dañuy jëflanteeg moom ngir yéeneem dafa desee rafet, moo tax loolu. Waaye nag dañ ne comme i'tikaaf ci biir jàkka la, am na yoo xam ne dañ koo baaxoo def ci biir jàkka, buñ ko defee ci wet fi muy i'tikaaf dara newu ci. Lu mel ne ñuy fay fas ab sëy, moo xam moo koy maye wala ñu koy maye ci wetam ak yu mel noonu, loolu moom dara newu ci. Di leen bàyyiloo xel it ne képp koy i'tikaaf 10 fan yi mujj ci koor gi, nga xam ne nee nañ leen moo gën, ndax comme ni ko Yonent bi daan defee soxnaam yi, boo demee ba i'tikaaf gi jeex ci mujj bisu guddi koor gu mujj gi, sopp nañ nga fanaan fa guddi gu mujj googu. Loolu wàññiwul dara, baax na, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Nga xam ne guddi gu mujj googu nga xam ne mooy guddi gu iid gi, nga fanaan ko ci fa ngay i'tikaafe. Loolu dañ ne liñ ci jublu rek ngir nga mën a génn ci jaamu Yàlla dem ci geneen jaamu Yàlla, comme ni nga xamante ni noonu la ko Moustapha sallallahu alayhi wasallam doon defee. Kon kuy i'tikaaf ci bis bi mujj ci koor gi mën nga faa fanaan, sopp nañ ko, bul ne rek yëf yi jeex na naa dem wala yu mel noonu. Loolu ba tey bokk na ci yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci. Boo gisee ñu fonkit li'tikaaf ci 10 fan yi mujj ci weeru koor gi ngir yu bari yi ci am. 10 fan yi mujj koor gi, xam ngeen ngeen li ci am bari na. Bokk na ci li gën a tax ñu bëgg ko mooy laylatul xadr gi nga xamante ni dañ ne li gën a bari ci 10 fan yu mujj yi ci lay nekkee, comme ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne gëstu leen ko ci jamono yooyu, guddi yu tool yi nekk ci 10 fan yu mujj yi. Incha allahu taala danañ ñëw ci bindu laylatul xadr wax ci lu bare bare bari. Waxoon nañ leen ne ku am ngànt ci biir li'tikaafukaay gi, yenn ngànt yi nga xam ne day yàq li'tikaaf, xamoon nga mu deñ, wala yaasu billahi taala, wala ku defoon, wala nga amoon ngànt loo xam ne teewoon na laa woor, feebaroon nga feebar bu métti ba ñu yóbbu la hospitalisé la, wala jigéen ko amoon régal wala yu mel noonu. Ala kulli haal yëpp bu fekkee am na ci biir lintikaaf gi, xam nga loolu ngànt la, su boobaa da ngay jokku rek fan yi nga weesu woon. Maanaam bu ngànt li dañ rek demal continuer waat lintikaaf gi. Li ci am solo nag, diggante boobu nga xam ne génn nga ci lintikaaf gi, na nga xam ne xormay lintikaaf mi ngi ci yow, mooy bul def dara ba nga génnee toog sa kër ñu lay faj, wala jigéen gu génne toog këram ngir regal gi mu am, wala yu mel noonu, ngànt yooyu nga xam ne day am ci moom. Kon nga xam ne xormay lintikaaf moo nekk ci moom, mooy lépp loo xam ne boo ko defoon day yàq lintikaaf rek, jamono yi nga xam ne yaa ngi sa kër, jamono jooju bu ko def, xamal ne ngànt rek moo la tax a génn. Te it nag nga xam ne bu ngànt li jeexee ci saasa rek, demal jokkalewaat i'tikaaf ba, demal àggale ko. Boo ko yeexee sax day yàqu. Su ngànt li jeexee rek, demalaatal ca jàkka ja àggalewaat sa i'tikaaf gi, kenn du ko yeexe. Loolu mat naa bàyyi xel. Kon i'tikaaf lu am solo la, nañ ko fonk bu baax a baax, boo xam ne ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni lu ama am solo la, baax ci nit lool, bokk ci li koy jariñ, bokk ci yi nga xam ne ku koy def yaa ngi ci roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme li mu ko daan defee. Jamono ji ñu koy def tedd lool, ndax ku koy def ku ne jamono joo woora rek nga ko mën a def. Béréb bi nga koy defee tedd lool, ndax xam ngeen ne ci jàkk rek lañ ko mën a defee, lool rek jar na sax di ko def. Nit ñi gën a soññi ko waat ñi nga xam ne amuñ ngànt li di ko def. Waaye nag ku am ngànt li it mën nga koo defee comme ni mu waree, ndax ngeen xam ne kat li'tikaaf 10 fan moo ci gën. Waaye li ñu leen wax rek, aqalluhu yawmun wa layla, mën nga koo def benn guddi ak benn bëccëg, maanaam bu dugg guddi gi génnaat boo kiyee ba jant bi so ba dog ba noppi. Loolu ba tey wàññiwul dara. Wa billahi taala tawfiq.